Tëj bi ca jiitu nag moo di mbirum Cheikh Oumar Diagne ak ki nga xamante ni moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xax. Ñu teg leen loxo nag depuis si fin de semaine bi, ci biir semaine plutôt, ginnaaw kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon nañ ko jëmale ko ci faatub imam Ndaw, ndem si Yàlla si, yal na suufu Kaolack oyof tollu ci kawam. Donc yëkkati woon ci ay kàddu ba ñu daal leen ca woo ak yu ni mel. Depuis lors nag ña nga ca loxoy yoon. Démb gis nañu seen ay naataangoo yu mel ni ñoom Dame Mbodj ak yenn imam yu jógee ci Kaolack def ci ab sortie di xam leen ni dañu fas yéene porter combat bi, dañuy xaaral ni rek màggal Tuuba bi passé.
D'abord maa ngi ñaanal imam Ndaw, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di ko jaale ak ay doom ak njabootam. Imam Ndaw diine, imam Ndaw politique moom sequma ak moom lenn, parce que li mu gëm gëmuma ko. Lui, c'est un islamiste politique. Moi, je suis un libéral démocrate. L'islamisme politique, boo bëggee xam lu mu doon ne, da ngay xool Iran. C'est-à-dire la xew Iran la bëgg def Sénégal, maanaam un pouvoir religieux. Su boobaa penn sa mees bi doo ko sol, doo toog fi yor rajo di émission di animer débat politique, parce que foofu amul liberté d'expression, amul liberté de presse. Loolu la bëggoon def Sénégal, waaye sottiwut. Bi ñu des nag mooy Omar Diagne ak
Karim Xrum Xax, waaw.
Je crois que lu ñu gën a yàgg kaso moo gën ci Sénégal, parce que dañu def lu garaaw.
Waaw, mais kilifa gi tamit li na ko mën a waxee.
Noonu dama koy waxaat ci ko, lu ñu gën a yàgg kaso moo gën ci Sénégal. D'abord un, dañuy wax lu dul dëgg te tooñ, parce que nit ku faatu ngay naan nañ ko autopsie, dañ koo rey.
Man de sa fit bi ma jaaxal.
Dama ne nit ku faatu, dama ne dafa am bu ma ñëwee ba pare nga xam ne ñoom lu ñu gën a yàgg ci kaso bi moo gën seen ci Sénégal. Imam Ndao bi mu feebaree, Imam Dame Ndiaye, que je connais bien, daf ci doon jot dox yi jéego pour ñu yóbbu ko bitim réew faju ko. Nee nañ biñ dee ba ci biir, ci ñenn ci njaboot gi ñoo ci d'accord. Loolu mooy version bi imam Dame Ndiaye joxe. Gëm na leneen am ci biir en réalité, parce que imam Ndao Yàlla dafa dat dafa
Dafa xam leen ni Marème Faye moo ko bëggoon yóbbu.
Oui, moom la imam Dame Ndiaye doon dox.
Voilà.
Famille bi bañ ne dem ba yàgg ñu ne bëgguñu daal, wóorut, surtout France, bëgguñoo dem France quoi. Mais am na leneen lu ci biir, su ma ñëwee waxee da nga xam li tax. Imam Ndao dafa am benn xarit bu mu bokk ak Macky Sall, koo xam ne mi ngi ci bitim réew, Sénégal la may bitim réew la nekk. Kooku mooy yëgal feebar bi Macky Sall, sàkku ci moom mu dimbali ko pour ñu yóbbu ko France fay ji ko. Président jox ndigal le général Mara, ki nga xam ne mooy son médecin personnel, pour mu gérer loolu. Kooku di wax ak ñi koy faj ak hôpital Fann, wax ak hôpital bi nekk France. Gis nga àjjuma jële passé avant muy faatu, su fekkoonte ne Imam Ndao nekkoon na ci condition pour ñu mën ko transférer France, France lay faatu, waaye du faatu Sénégal. Waaye docteur yi ñoo ne mënta dem, c'est-à-dire booba ñàkk nañ ci espoir. Bi ci des penn, Macky Sall bi mayee Imam Ndao wotoog léegi mutul 3 weer.
May na ko oto.
Bi mu ko mayee wotoog léegi mutul 3 weer. Moo tax quand j'ai entendu ces doomam ji ak ay imam, taalibi imam wër ko, mais bay wax waroon naa wax loolu ne suñu bàyyi Macky Sall may na ko woto ba léegi matul 3 weer. Moto bi nag imam Ndao ñëw na ko Macky Sall jékki-jékki may ko. Xaritam bi ñu bokk tam dëkk bitim réew moo ñëw Sénégal dem seeti imam Ndao di waxtaan ak moom pour mu gën a xadaram ji wàññi ko. Bi mu jógee ci moom, mu ñëw di waxtaan ak président Macky. Ci waxtaan moom mu ne ko dama bëggoon nga may ko woto pour di ko mu faciliter ko ses déplacements. Président jëndal ko L200. Ba léegi matul 3 weer. Moo tax famille bu ñuy wax loolu tax nettaliwuñu ko. Lu tax ñoom waxuñu ne Imam Ndao li ko tee dem France mooy dafa ci coma bi mu nekkoon, mënu ci woon na bokk ñu di ko transférer bitim réew.
Mais ku xam antécédent yi nga xamante ni Imam Ndao amoon na ko ak nguurub Sénégal, est-ce que bañ ko may oto bi xam nañ ci président la jóge pour mu?
Ah mais c'est pas mon problème, mais ab xaritam moo ko ñaanal woto président, président jox ko woto bi.
D'accord.
Imam Ndao moom xam na ne woto président ko jox, ndax wax na koy doom wala wax koy doom, loolu ko mu ci dara, waaye moom xam na ne Macky Sall moo ko may, parce que xaritam moo ko ñaanal yóbbu, mu jox ko ko mu yóbbu ko.